Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni dal leen ak jàmm seen chaîne Dakar People. Tey na ñu ngi fii Cambérène, seet si ku ñuy wax Talibé Cheikhouna. Talibé Cheikhouna, ñu lay bàyyi nga nuyoo askan wi.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Dakar People. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew, di nuyu sama waajur wu jigéen Fall, maa ngi koy nuyu, yal na Yàlla guddal fanam, di ñaanal sam papa fa mu tëdd ci ca àjjana, yal na Yàlla seral ya xam, di nuyu ñëpp, di leen ziar, naan leen dal leen ak jàmm.
Bëggoon laaj ba xam comme ñu ngi soog a ñëw, kan mooy Talibé Cheikhouna ba pare?
Waaw, taalibe Cheikh na de mi ngi nii rek, benn soxna la soo xamante ni taalibe la rek, taalibe la rek, taalibe la ci wasilaam, taalibe la ci jaami Yàlla yépp. Taalibe Cheikh na daal taalibe la, ndax li tax may taalibe mooy chaque jour rek maa ngi ci soxlay jaam yi di ci daw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Laaj la, seet bi da nga koo doon wala lan la, wala da nga jékki-jékki rek mu ñëw noonu?
Waaw, laaj nga ma nag lu ma neex, loo xam ne sawar naa cee tontu. Ku ma laaj sax damay reetaan ba pare door laa tontu. Seet bi maanaam dama koo donn, dama koo donn ndax sama wayjur wu góor, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, moom moo nekkoon boroom xam-xam bu Yàlla baaxal. Wax dëgg Yàlla, waa àdduna ñu bari xam ko. Mu génn àdduna nag, Yàlla dogal nag seet gi nag ñëw ci man. Wax dëgg Yàlla, yonent bi ba muy ñëw nag bañoon naa ko lool, ndax loo xamul xamuloo ko, waaye alhamdulilahi rabil alamin, fi mu ne nii maa ngi ciy sant suñu borom bu wér a wér.
Li ngay seetee lan la, pettaaw la wala ndox wala suuf wala seetoog yooyu?
Waaw, man damay seet ñetti façon seet. Man ndox petaaw moom a njëkk a kii feeñu, waaye damay seetee carte, damay seetee ndox, damay seetee carte, damay seetee ndox. Waaw, ndax am na ñoo xamante ni yenn saa yi dañuy gis petaaw yi rek ñu ne ah, kii de petaaw lay seetee, duma ko contacter. Mais ma di leen xamal ni képp ku ittewoo taalibe Cheikh na, boo wootee ci numéro bii, lépp loo fi bëgg, incha Allah rabbi dinañ ci taxaw, sa aajo faju. Damay seetee carte, damay seetee ndox, damay seetee pettaaw ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que ñëpp ngay gis? Est-ce que ku ñëw di ko gis ko nga gis, voilà?
Ah, ñëpp laay gis nag, suñ boroom rek a ko mën, ndax nit ku nekk kenn gënu koo xam boppam. Comme li may wax chaque jour, su fekkee Yàlla dafa nga yaakaar nit ki ba dem ci moom, ah man de wax dëgg Yàlla nit bi dama koy bañ ba boo ñëwee ni ma man day seetkat du ma gis, dama naan la téye sa xaalis. Su ma la seetalee ba pare, su ma la gisee nga fay ma, su ma la gisul nga yóbbu sa xaalis, waaye Yàlla ak ma ciy suturaal daal, waaw.
Ñu jublu ci wàllu faj rab, da ngay faj rab?
Waaw, maa ngi ciy jéem nag te Yàlla ak ma ciy suturaal, maa ngi ciy jéem te Yàlla ak ma ciy suturaal. Wax dëgg Yàlla, mbirum rab moom maa ngi ci bu baax a baax a baax a baax, te Yàlla ak ma ciy may ndam nag, alhamdulilahi rabbil alamin.
Maanaam rab yi boobu da nga koy dindi mu set wicc ci nit ki, comme par exemple rab kuy daanoo, voilà.
Kuy daanu dañ lay faj ba nga wér, soxna si. Faj du calmant, faj faj la, maanaam mooy dindi. Faj nag nekkul ni nit ki dafay feebar ñu indi ko ci yow nga faj ko tey mu wér tey, ndax loo gis traitement la. Waaye comme li may wax rek, foo toll rek boo contacté nit ki fa nga tollaat danga koy xam. Te nag fii nag kenn moomul kenn. Ma di leen xamal ni yéen waa àdduna, kenn moomul kenn. Fu ngeen dugal seen loxo te gisoo leen fa la leen gënal, génn leen. Man boog ku ñëw ci man tey dugal sa loxo 15 jours gisoo ma satisfaire la ba ma, waaw.
Di nga seet koo xamante ni par distance bu nekk extérieur te ngay communiquer?
Damay seet distance, waaw, damay seet distance. Boo nekkee bitim réew wala ci biir réew mi, boo bëggee ma seetal la, soo ma joxee sa tur, sa turu yaay, ci kàttanu suñu borom danaa la seetal. Man sama seet duma la laaj, man duma fi nekk naan looy seetlu, ndax lii dafa amoon, ndax lii dafa am. Dama lay wax, laajuma la dara. Bu ma la commencé seetal sax, soo ma waxee dama naan la bàyyi naa seet bi, dootuma la seetalati, ndax lu ma la wax day mel dama koy répété, gisuma la, bàyyi naa seet bi. Wax ma sa tur, sa turu waajur wu jigéen, ñu wax la li may seete. Bu dee bitim réew la nga dugal ko, ma seetal la. Bu dee fii la, boo bëggee ñëw nga ñëw, soo bëggee téléphone ma defal la téléphone, laajuma la dara. Sa tur, sa turu yaay, ma seetal la ci kàttanu Yàlla.
Wax nañ ci wàllu seet bi, ñu koy tegee ne laaj la baax ci wàllum koo xamante ni dafa tukki, dafa bëgg a tukki, nekk fi Sénégal, bëgg a dem, wala koo xamante ni mi ngi fee amul ay këyit.
Yow nag, wax dëgg Yàlla ak yonent te bi, li nga may laaj daf maa neex. Man sama liggéey bii, nee naa la ñi ma xamul ci àdduna bi bariwuñu. Xëj na nag dama yéex a génn ci réseaux sociaux yi, ndax lu jot rek day yomb. Ñàkkuma woon moyen bi, ñàkkuma woon ñu ma contacter, waaye dafa jotagut woon. Mi ngi door a jot. Waaye Europe moom xam nañ ma, biir réew mi it xam nañ ma. Man Europe boo fa nekkee kayit tëla nga déposé, ñu bañ la may ba nga am chance benn yoon. Bala ngay déposé, su ma ko yëgee ba jox la li ma lay jox, dañ lay may kayit. Te lépp lu ma waxante ak doomu aadama, xaaj nga may fay, xaaj bi des da ngay bàyyi ba gis tax ma lay liggéeyal nga mottali ma sax ma xaalis. Man noonu laay liggéeyee, waaw.
Kon daal, comme par exemple dina mat ñaata fan? Comme damay dégg sëriñ naan ay bu ne amee 41 jours rek, voilà, yow doo wax si loolu?
Soxna si, nooyi génne, nooyi dugal, bu ko jaam defee suñu borom la neex. Man contre naa appalaate, waaye daal li ma gëm ba gëm ko mooy incha Allahu rabbi, képp ku jokkoo ak man ci sa soxla, bala mooy yàgg di nga gis sa bopp ci kàttanu suñu borom, incha Allah.
Laaj la ba xam ci wàllum jëkkër, koo xam ne dafa toog 40 ans mënu fexe ba am jëkkër, ak koo xamante ni toog na 10 ans, 15 ans mënu fexe ba am doom. Léegi est-ce que moom bu ñëwee fii di ko saafara?
Ñàkkum doom, Yàllaa ngi ma ciy suturaal. Ku mënut a am doom, boo ñëwee ci man, dama la naan demal nga def analyse ba pare, ma xool ndax say trompe dafa bouché wala loo tere am doom. Soo demee def analyse, ñu ni la mën ngaa am doom, boo ñëwee ci man, incha Allahu rabbi, ba ma jox la li ma lay jox, incha Allahu rabbi, Yàlla dina la may takkandeer ci kàttanam ak mbaaxam, te du yàgg.
Parfois nekk rab moo ko indi wala boog liggéey?
Waaw, des fois am na ñoo xam ne rab da leen di téye. Des fois am na ñoo xamante ne di nga sëy ci kër, na ma Yàlla jéggal, tasuma benn kër, mu am ñoo xam ne neexoo leen, ñu def la loo xam ni doo fa am bant. Waaye lu loxo def rek, loxo mën na koo dindi. Bu dee rab la, incha Allahu rabbi, saafaraam am na fi. Bu dee luñ la def la, saafaraam am na fi. Soo mënta am doom nag, mënoo am doom nag, suñu boroom a ko dogal. Loolu ndogalu Yàlla la, sëriñ mënu ci dara. Waaw.
Ci wàllum jëkkër bi nag?
Waaw, jëkkër it am nañ fi fas yoo xamante ni incha Allahu rabbi, suñ la ko joxee nga takk ko, bala moo tilim nga am jëkkër. Waaw, dañuy xool nag ba pare ba xam ndax rab la. Bu dee rab la, dañ koy dindi, loolu faj la. Bu dee tamit am na ñoo xamante ni dañuy nekk ak góor mu jékki-jékki dem bàyyi leen, duñu xam lu ko waral. Loolu des fois rab da koy def. Loolu des fois di nga nekk ci këru foo famille boo xamante danga fa nekk noog say moroom, ngeen nekk famille, am ci ñoo xamante ni bugguñu yow nga raw seen njaboot, ñu def la lu la dëcc ca kër ga. Loolu yëpp dañ koy dindi. Ku ñëw bu waxee waxu sëy sax day jékki-jékki dem. Loolu lépp dañ koy dindi, incha Allahu rabbi. Saafara bi daal am na fi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Da ngay faj kii mu tudd sa fibrome, da nga koy faj?
Non, non, du ma faj fibrome, du ma faj fibrome. Même mbirum ñàkk doom bi, bu dee fibrome moo la teree am doom, boo demee ba def ba ñu gis ni fibrome la, dama naan la demal feneen, waaye man du ma faj fibrome. Waaw.
Loolu leer na.
Waaw, man du ma faj fibrome, mënumaa faj fibrome, mais damay faj jabet. Damay faj jabet. Jabet, boo ñëwee ci man nga am jabet, dama naan la demal nga de xool sa taux de sucre. Nga dem xool sa taux de sucre fu mu toll, nga ñëw ni ma fii la toll, ma jox la samay garab ni la naan ko semaine, nga dem defaat analyse indil ma. Incha Allahu rabbi, boo defaatee analyse di nga gis ne wàcc na bu baax. Duma la ko jox 3 mois sa jabet setut, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw.
Ci wàllum góor bu tële nag, est-ce que di nga liggéey ci loolu?
Waaye koo koy seef mi ngi nii. Njaq yaa ngi nii. Sama njaq yi bu ma la ko joxee, waxuma la nga naan mën ñàkk naan tële de. Su ma la joxee sama njaq yi, traitement bi gën a bëri 15 jours la. Nga naan sama njaq yi, boole kook sama sunguf sii ma lay jox, nga boole ko def ko ni ma la ko waxee, ci kàttanu suñu borom, bu dee 60 ans nga am, da ngay dellu say 20 ans. Boo paree kay da ngay yokk fay bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu rabbi.
Ci sa wàllu téere bi muy
Waaw, ndombo gi moom, Waa biir réew mi xam nañ ko, waaye waa bitim réew it xam nañ ko.
ndomb gi, waaw.
Ndax ndombo gi moom, ci kàttanu suñu borom, boo ko takkee doo mës a am problème mu yoon, incha Allahu rabbi. Comme ni ñuy waxee diw tëdd na kaso, doo ko mës a am. Buñ la yóbboo yoon it, ci jàmm rek lay mujj, incha Allahu rabbi. Lekk gu bon, doo fekkee mukk histoire.
Maanaam daal ci wàllu kaaraange
Ci wàllu kaaraange la ak muslaay. Bii moom boo ko takkee, lu la waay def mu dellu ci kawam, incha Allah rabbi, te kenn du la liggéey ba jàpp la ci kàttanu suñu borom. Bala ma koy jox nit nag, damay xool ba xam lu nekk sa yaram, ma dindi ko ba pare jox la ko. Ndax am na gàllaaj yoo xam ne da nga koy joxe, defen da ngay defal nit ki, fekk yaa ngi koy indil gàllankoor. Ndax boo indilee nit, boo joxee nit lu koy aar, fekk yaramam tilim, c'est comme zéro, c'est comme zéro. Waaw, da ngay dindi ba pare aar ci kàttanu suñu borom, waaw.
Laaj la ba am ci wàllu bayre, est-ce que di nga may nit ki bayre?
Waaw.
Mu yokk bayre am nit ñi bëgg yooyu noonu.
Waaw, da ngeen a fekk jaaro yi ma yoroon sax nag, ma joxe ko ba mu jeex, te tëgg bi war na ma indilaat ay jaaro ci kanam. Am na ay jaaro yu may wecceeku.
Dëgg la.
Jaaro yooyu, incha Allahu rabbi, bu fekkente ni jaaykat nga, da ngay wër di jaay
Jaaykat bi.
ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, soo ko takkee di nga jaay. Bayre la, muslaay la, incha Allahu rabbi.
Ak wërsëg ubbeeku yooyu.
Bu ak buntu wërsëg bi am naa fi tamit béjjën yoo xamante ni bu dee place nga yore, ci buntu place bi nga koy takk. Soo ko takkee ci buntu place bi, incha Allahu rabbi, dina la musal te bayre la te kenn du la fa def lu bon ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Ci wàllu liggéey nag, ku bëgg a liggéey, bëgg a am liggéey boobu, nit ñi wuti liggéey mu fee ba am liggéey.
Waaw, xam nga des fois nit dina yor ay diplôme am di wut liggéey, di déposer, du mën a am.
Waaw, am na. Dëgg la.
Ñu naan ah diw dinaa fekk boobu kumute la, dafa umu. Yaa ngi dégg? Kumute nag dañ koy dindi, da ngay sangu rek ci kàttanu suñu boroom mu dañ, ñu defal la lu ubbi sa buntu wërsëg ci kàttanu Yàlla, say buntu leer, incha Allahu rabbi. Loolu Yàlla mën na ko, waaw.
Laaj la baab lan ngay gis si maanaam marabu yu bëri yi nekk ci dëkk bi, parce que temps yi dañ fay bëri trop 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 trop. Nit ñi sax ñuy commenter di wax naan nit ñi moom xamuñu dara, waaw, dañoo bëgg xaalis, voilà. Léegi yow lan ngay wax si ñooñu noonu?
Suñu boroom ay séddale, suñu boroom mooy séddale te ka ko neex lay jox.
Voilà.
Man duma diingat kenn, ku mën defal, ku mën defal, ku mën defal. Nit ñi dofuñu, nit ñi kenn moomu leen.
Defuñu.
Jamono toll na fi nga xamante ni pour nga am 5000 francs dafa metti. Kon boo koy dugal, danga koy dugal fu leer. Sama mbokk sëriñ yooyu tamit ma di leen ñaanal, yal na Yàlla yokk seen xam-xam. Fépp fu ñu toll ren, bu déwénee Yàlla nañ toll fu ko raw. Yaa ngi dégg? Ñu ma di leen yokk tamit ni leen nañuy jàppale nit ñi, nañuy jàppale nit ñi. Ndax bu fekkee Yàlla daf laa jox mission nga koy dox, dangay am yërmande, surtout yërmande, jàppale nit ñi te xam ne liggéey bi ñuy liggéey yombul. Man boog liggéey bi may liggéey yombul, ndax man xëyuma jënd samay petaaw teg, xëyuma dagg samay reen teg, xëyuma teg samay leket. Yàllaa ma ko sédde, ma koy def mu doon loo xam ne nag bi mu ñëw ci man metti woon na lool ba ma yaakaar ni dootuma ne alhamdulillah. Waaye suñ borom buy defar day mel ni kuy yàq. Ñoom ñëpp daal maa ngi leen di dénku ni nañ leen jàppale jaam ñi te xam ne mission lañ. Te nit ñi diingat, ñu bàyyi diingat, ñu bàyyi diingat.
Li nga ci wax.
Ñu réseaux sociaux yi ñu toog dañoo tombeek jamono réseaux sociaux. Suñuy maam ak suñuy baay ay fas lañ daan takk, ak nga defal nit mu gis boole la ak keneen.
Dëgg la.
Jamono ju nekk ak la mu tombeel, jamono ju nekk ak la mu tombeel.
Dëgg
Maa ngi leen di ñaan ni leen ñun ñii fi toog, ñoom ñooñu fi tax a toog. Dooley jën ndox amuñu lu dul ñoom. Bëgg leen a jàppale, bëgg leen a dimbali moo tax ñu toog fi. Ndax boo xamee la nga xam tëju ci sa biir néeg rek du baax. Dañ ko bañ ba dama dégg ci mag ñu baax ñu ne même jàngoro sax soo ko amee danga koy partagé, waxantuma la ak lu baax.
la. Partage bi.
Waaw.
La ngay gis ci làmb ji passé li fi xewoon, am ñenn ñoo xamante ne Eumeu Sène mooy daan, am na ñoo xamante ne dañoo waxoon ni Modou Lo mooy daan. Est-ce que parfois victoire di nga ko wëlbati parfois?
Waaw, loolu dafa am victoire dañ koy wëlbati. Man jël nañ ma fi interview, laaj ma ci combat bi, man leen duma ci wax. Ndax li tax duma ci wax mooy combat bi dafa toogagul. Combat bi toogagul ndax ndam li day jaabante ci Eumeu Sène ak Modou Lo. Combat bi toogagul. Ba ñu combat bi desee 2 fan ba ñu ñëwaatee, dama ne leen duma wax.
Donc toog.
Ndax combat bii ku moytuwul dinga ci juum. Ku moytuwul dinga ci juum. Te man dama bëgg lépp lu may wax mu doon loo xam ne daf maa leer, ma wax ko. Ba nga xam ne bu amee duma am benn yeddaange. Loolu rek la.
Mais yow gisoon nga ko bu baax, gisoon nga ko mooy daan wala gisoo ko woon?
Soxna si, combat bi daal nañ sant Yàlla bañ ko bëree ci jàmm, mu jàll ci jàmm.
Ci jàmm.
Ndaxte Modou Lo mi jël ndam li doomu Sénégal la, Eumeu Sène mi ko ñàkk doomu Sénégal la. Ndam li génnu Sénégal. Eumeu Sène maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla delloowaat ci ay guddeem. Modou Lo maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko lii jig, Yàlla na ko lii jig, loolu laay ñaan. Waaye xam nga lu paase nga ciy dellu ginnaaw day xaw a doy waar, loolu moo tax.
Am na solo, dëgg la. Xam naa waxtu bi léegi jéem, mais bëgg naa laaj ci wàllum Macky Sall, président, suñu président bi, li fi xewoon, li fi jot a xewoon ba passé, mooy tàkk-tàkk fi xewoon, mooy oto bi tàkkoon, parce que dégg naa ni ñi naan liggéey la ak wala ku nekk daal di wax. Yow loolu la nga gis, la moo ko waral noonu tàkk-tàkk?
Soxna si, liggéey dëgg la de, ndax man sëriñ laa.
Dëgg la.
Waaye des fois nag il faut ñuy delloo suñu xel ci suñu boroom, ndax destin tamit dafay am, destin dafay am. Suñu boroom bu nee lii dina la dal, ala kulli aalin munoo fexe ba loolu du la dal. Ñi ngi ñaanal suñu président, yal na Yàlla xëcc fanam, yokku mënam. Man de wax dëgg Yàlla yonte bi, mosumaa gis Macky Sall, mosumaa gis Marème Faye Sall. Waaye la may wax chaque jour rek, li ma doon wax fii ci match yi, ma ni gaal gi boo ci nekkee dangay ñaan Yàlla gaal gi jub ba teer ci tefesam, nga ñaan Yàlla mu bañ a dëng, ndax bu gaal gi dëngee ñun ñëppay suux, ndax ñi ngi ci biir gaal gi. Gaal gi mooy Sénégal, capitaine bato ba mooy Macky Sall. Nañ ko ñaanal mu wér, ànd ak xel moo xamante ni mën na ko conduire suñu gaal gii ba ayam jeex, keneen ñëw ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Suñu dernière question moom mooy da ngay faj ndoxum siti ak bopp buy metti ak yooyu?
Waaw, ndoxu siti dama koy faj, bopp bi metti dama koy faj, ndax bopp bi metti dafa bëri façon. Am na bopp yu metti yoo xamante ni ngelaw lay doon, ngelaw mën na metti sa bopp, tension mën na metti sa bopp, yooyu yëpp ci kàttanu suñu borom dañ koy faj incha allahu rabbi.
Ah, daanaka waxtu bi léegi jeex. Waxtaan bi lépp nag, ñu lay nuyu bu baax, di la gërëm, taalibe Cheikhouna. Di la bàyyi nga tàggatoo askan wi.
Waaw, maa ngi naan waa Sénégal, maa ngi ñëwaat ci beneen vidéo ci kàttanu suñu boroom. Yàlla nañu Yàlla may mucc ak xéewal, teraanga ju sax dàkk ci barke Seydina Mohamed. Yàlla musal ñu ci pexem noonu, musiba, balaa lu ñu ragal ci barke Seydina Mohamed.